Salaam salaam sénégalais yi. Waa Sénégal a neex. Ndeye Khady Sarr, kii yow la cey Sénégal. Ndeye Khady Sarr, nga ne la déedéet, xanaa kii du moom, kii du moom wallaahi.
Naby Vision.
Waaye la woon fa woon rek, comme ni ma ko waxee rek, Ndeye Khady Sarr, la woon fa woon rek. Ñun Ousmane Sonko na doon dëmm, na doon caga, na doon lu ko neex, waaye moom la ñu tànn, moom la ñu bëgg, te moom mooy jiite Sénégal incha Allah 2029. Waaw, projet boobu da nga tuuti pour nga taxawal ko. Affaire baa ngi dox di dem, da nga tuuti pour taxawal ko, pour arrêter ko. Déedéet, machine boobu déclenché wu na bu yàgg. Yàlla loxo Yàlla la ne munoo ko arrêté. Waaw, bu dee dañ laa fay, demal tëdd nelaw, demal naan meew nga tëdd nelaw. Macky Sall jaaxaluñu, du yow yaa ñuy jaaxal, Ndeye Khady Sarr. Waaw, nga ne da nga yor ay preuve, man li si des yëpp waxuma ci yooyu yëpp. Da nga yor ay preuve rek, tegal ci kaw table bi. Ñun loolu rek lañ la laaj, nga diggaale ko ak patriote yi. Sa fen yi métti yi di nga ko diggaale ak patriote yi. Da nga yor preuve, tegal ci kaw table bi. Ñun loolu rek la ñuy xaar. Ñun lu ne la ñu Ousmane Sonko jaral, wàññi suñuy at, tegal ko ci ay atam. Donc xanaa jeex na. Ndeye Khady Sarr, sa bopp dafa sa bopp nit ah réglel, boo réglewul fii nga ñuy fekk.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di ñaan sama vidéo bi fekk leen ci jàmm. Tey nag dafa am benn wax bi ma yàgg di dégg, waaye tey laa gën a xam ne ni wax boobu kon dëgg la. Dañ ne mënoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba nga ne yow dangay dugg àjjana, wala mënoo mooy Yàlla, mooy Yàlla ba nga ne yow dangay dugg safara. Ndax di nga gis ku jaamu Yàlla ba dernière minute mu bàyyi jaamu Yàlla bu mu doon def, dem mooy Yàlla, def dara, Yàlla dugal ko safara. Nga gis koo xamante ne day def lu bon, def lu bon, def lu bon, bu xëy Yàlla satal ko, mu dugg àjjana. Ndax Yàlla ku mu neex rek lay boole ci ay mbiram. Waaye yow de, Ndeye Khady Ndiaye, sa kaa bi moom moo ma jaaxal. Ndeye Khady Ndiaye, yéyé, Ndeye Khady Ndiaye, na la leer ne boo génnoon ne sa doom yi nga jur yépp Ousmane Sonko moo la tëddee, yow Ndeye Khady Ndiaye, violé la, taxul ba duñu bëgg Ousmane Sonko. Boo génnoon nga ne Ousmane Sonko tëddee na Adji Sarr, ngeen baal ma ci kàddu yi, ak ñu nekk Sweet Beauté yépp, taxul tey la ñu gën a bëgg Ousmane Sonko. Ñun dëgg bi xam nañ ko ba pare, ndax Alfousseyni Gaye lu mu nar a wax ak lu mu nar a def, def na ko ba pare. Capitaine Touré ak yow dangeen maa jaaxal. Lu ko fi jar alalu àdduna? Yow li nga foogoon mooy Ousmane Sonko bu ñu jëlee nguur bi dañ lay jël teg la ci kaw, jox la ay millions, ngay dem fu ne. Yow loolu nga xalaatoon bi ngay wax dëgg bi, loolu nga xalaatoon. Te Ousmane Sonko su amoon lu muy reproché boppam wala am lu muy ragal, si dina doon def comme yeneen politiciens yi nu ñuy def, ragal naan la pour jox la xaalis, jox la poste, jox la leneen. Mais Ousmane Sonko amul dara lu muy nëbbatu, amul benn compte, amul dara lu mu la nar a fay, amul loo xamante ne Ousmane Sonko yow da bor bu mu lebalanteeg yow, parce que yow dangaa génn wax li nga nar a wax. Ousmane Sonko yónniwu la, kenn yónniwu la, yaa gën a wax. Kenn tegu la pistolet, kenn saxalu la lem, kenn soxla la suukar bi ngay wax. Tey nga génnaat parce que dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo la yónni, parce que dafa am loo xamante ne ñu la jox. Yow fi nga génn di wax sax moo baaxul. Mënoon ngaa génn feneen wax wala nga tàllaay ci sa kër wax. Waaye xam nga nit bu reppee, bu naree yàqu, buy génn di wax sax du xam fu muy teg tànkam sax, du ko xam. Man nag duma ci sori.
Naby Vision.
Déggoo ma de, boo demoon nga ne Sonko dalaa violé yow mi ba violé waale sa jëkkër, ngeen baal ma nag, maa ngi excusé wu ci kàddu, taxul ba duñu topp Ousmane Sonko. Ñoo sonn ci wax ci, ñoo sonn ci futilité tey. May leen ñu suñu jàmm, yéen ngeen dem jaamu seen xaalis bi ngeen di jaamu. Ma leen di wax nag, li ngeen di togg, li ngeen di togg, foo leen ko yekk ñu lekk ko ba mar suñuy loxo. Duñu bouger mètre te duñu daw yotaa. Ousmane Sonko jaral nañu suñu bàkkan bi.
Yéen woyuwu leen sax, yéen da ngeen di bandi bandiwulu te bandiwu leen.
Resalaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Patriotes yi, nañu focus. Ma ne nañu focus. Ñun dañoo am feeling paaj, am fulla, am fayda, am jom, ànd ak leader bu am fulla, bu am fayda, bu am jom. Dama ne ba at ba L29 ak L30 jàllee ba léegi, yéen a ngi jëfur de, te jëfuragu leen nag, jëfuragu leen ndax gisagu leen dara, ndax ku sell ki dina leen duma te loxoom du leen laal. Dama ne temps yi la lu ngeen jëloon problème mu Ndiaga Seck ngeen jëloon, tey pare ngeen ci loolu, fu ngeen jëlaat problème mu Adji Sarr ngeen dekkaliwaat. Ndax lan? Ci jigéen joo xam ne oyof sër lañ koy woowee, ñàkk fayda, ñàkk jom. Ndeye Khady, patriote yi duñu sax attardé wu ci yow. Xam nga lu tax? Yow yeboo patriote yi, yow askanu Sénégal nga yeb. Ndax yow de, bu fekkoon ne sa témoignage kese mooy setal Ousmane Sonko, kon du set tey. Patriote yi, attendez-vous nag à ce que sax revirement bi Ndeye Khady def, attendez-vous à ce que capitaine Touré def ko, ndax ay jaam lañu. Waaye nag viol, benn preuve dong lañ lay laaj, muy une preuve médicale. Preuve médicale, preuve médicale bu ba mu jotee, Alfousseynou Gaye, kooku nga xam ne c'est un médecin militaire, kooku ba mu ñëwee ne kii ba mu ñàkkee ndawam yàgg na, ndax Adji Sarr am na doom, kii ba mu ñàkkee ndawam yàgg na, te fan yi muy wax ne dafa am rapport, amu ci rapport sexuel. Kon setal Ousmane Sonko ba mu set wicc, te boolewu ci benn coow ak benn wax ju bari, ñu proposé ko ay milliards, mu ne leen man góor laa, jullit laa. Kon attendez-vous à ce que capitaine Touré sax génn fen, moom tamit ne da doon fen. Waaye Ndeye Khady, yow yeboo nit ñi, ndax yow dangaa taxaw teg sa loxo ci kaamil. Waaye Seydina Ousmane nag daf laa xamoon, maîtriser la, ndax xamoon na ne fii mën naa mujjee fii. Ay waay Seydina Ousmane, koo doon wax ñu koo doon mujadid bi, wax ñu koo doon ku sell, ku gën a gën ki Yàlla gërëm toomu Sonko yaaboo. Kon yéen li ngeen doon wax yëpp ay fen la. Peuple Sénégal bi yëpp xam ne da ngeen di fen. Peuple sénégalais bi yëpp xam ne da ngeen di fen. Li ngeen wax nii ñëpp xam nañ ne ci ay kàcc rek ngeen ko teg. Waaye ñun loolu tiitalu ñu. Xam nga lu tax? Lu ngeen di wax mooy du bokk, du bokk, parce que il faut ngeen créer dossier. Loolu ngeen di wax de, du bokk parce que il faut ñu créer dossier pour mu bañ a bokk, parce que bu bokkee daf ñu gagner. Chaque jour ngeen def sondage, vous dépensez des centaines de millions pour faire un sondage, te sondage boobu ngeen di def ameelu leen benn njëriñ, parce que heure bu ngeen defee sondage bi, vous voyez que vous n'êtes pas victorieux. Vous ne venez même pas après Ousmane Sonko, vous ne venez même pas en seconde position, mais vous venez en troisième ou quatrième position ci sondage yooyu ngeen di def. Donc loolu rek war na tax ngeen may ndeyu jàmm nit ñi, waaye ngeen ne déedéet. Maa ngi dégg nag yenn patriotes yi, non, yenn nit ñi sax ñu naan waaw, dañoo jox 100 millions la ñu jox Ndeye Khady pour mu génn def lii. Ndeye Khady yorul ñaari dërëm, kenn joxu ko 100 millions. Buñ ko diggee tam joxaguñ ko ko, ndax bañ koy fayal muy dem di voyage, dafa ne leen woon yor naa ay preuve, bu ma eggee dinaa leen koy yónnee. Mu egg, yónneewul dara. Ndeye Khady, biñ ne capp ne danga feebar feebar bu metti, maa ngi koy fàttaliku, visa wooma moom ak la guerrière di ma laaj ni ma: "Yaay Fall, natt bi nga doon wax." Ma ne leen natt boobu sama cousine moo ci bokkoon, mais maa ko doon protéger, parce que boobu am naa ci ay doute ci Ndeye Khady, te effectivement doute ya ma amoon, doute yooyu moo confirmé wu. Ma ne leen dara jotu ko, day bori rek ndax dafa biir. Ci la ma visa ne: "Ah, kon dafa biir." Ma ne ko dafa biir, day bori, dara jotu ko. Ndeye Khady, elle est dans la manipulation, moo tax feebar bi mu bëgg koo siiwal. Waaye ñun patriotes yi, on lui doit absolument rien du tout. Ousmane Sonko ne lui doit rien. Ousmane Sonko nekk gor, nekk jullit, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, dénk ko boppam, am référence. Moo tax ba nga koy woo wuyuwu la, ba nga koy yónnee message du la tontu, ndax xam na ne jaam la ko séqaloon. Te yow Ndeye Khady, dañ lay jiiñoon proxénétisme, loolu nga doon, loolu ci loolu nga doon défendre, parce que bu dul woon loolu dañ lay tëj ci kaso bi, nga dee ci kaso bi. Kon wax dëgg tey bu demee ba wax dëgg rek nga bëgg nag ku la ci reconnaître médaille, kon waxat kon yow naa fekk nga, naa fekk nga. Waaye Ousmane nag, heureusement que moom musul compter ci yow, parce que xam na, xamoon na ne jaam nga, traître nga. Waaye Ndeye Khady, dañ laa bëgg a wax leen, gis nga ñun patriotes yi dañuy focus, ndax jaay nañu 1 million et quelque de cartes, dañoo bëgg a egg 2 millions avant fin du mois bi. Waaw, octobre nag ñu génne leen 3 millions yu leer tegal leen. Xam nga 3 millions de personnes bu ñu jëndee say carte wala 2 millions, ku nekk mën nga maa andil ñetti nit, kon aw ma 5 millions wala 6. Kon dama ne sawi leen te tëri, amuñu seen jot, seen ndeyu jot, ñun patriotes yi amuñu ko. Dama ne ñun dañuy focus. Xoolal, maa ngi dégg nag ñu naan waaw bu leen kii. Man li ma bañ patriote yi mooy ngeen jël ay wax yu ñaaw di jël exemple di ko dendale ki nga xam ne mujadid la. Loolu rek lay bañ.
Mais Ndeye Khady, boo génnee 8 heures, 8 heures une minute ñu génn téegal sa ndey. Ma ne boo génnee 8 heures, 8 heures une minute ñu génn téegal sa ndey te duñ ci seet dara, parce que yow dooméram de première catégorie nga. Yow jaam nga, dëmm nga. Yow da ngay muucu deretu askan bi, parce que yow lu la Yàlla nar a toroxalee te lu lay won ne dangaa torox. Ndeye Khady, lu ëpp 150 millions lekk nga ko ci problème Ousmane Sonko, ci barke Ousmane Sonko nga ko lekkee. Ndeye Khady, boo daan jaay, patriote yi ñooy ñëw di jënd, di jënd sax luñ ko soxlawul di ko maye. Man ñaata yoon laa jënd ci say jàllaa bi te dama ko doon may ay nit, ne la livreel ma ko diw, fay la livraison yépp nga livré ko diw. Te jàllaa bi yooyu mosuma koo sol, te pourtant jëndal naa ci lu mat 15 personnes. Say bagage jëndal naa ci lu mat 15 personnes yoo xam ne ñoo ko daan jël, ndax dañoo amoon yërmande ci yow, ndax li nga doon nekk ci ay difficulté. Sama moroom noonu, waaye musuma am confiance ci yow, musuma ko am ci yow. Léegi nag ñu dem ba ci biir, yow tey nga génneel ñu li tagal ñu ko. Xoolal, dañuy jàkkaarloog yow, defante ko yow ba mu saf, noq la noq yu metti ci penc mi. Ma ne noq yu metti lañ lay noq ci penc mi. Ñun daw ñu delluwuñu ginnaaw. Boo yaakaaree sa menace yooyu yëngal nañu, fregewuñu cazzo, fregewuñu ñeente. Fii la ñuy toog jàkkaarloog yow, ndax yow doome xaram nga joo xam ne jaruloo suturaal, jaruloo suturaal. Dama ne ñun Duñu daw, duñu dellu ginnaaw.
Naby Vision.
Tànku kanam lañu am, amuñu tànku ginnaaw. Seen duul yi nag ak manipulation ci Ousmane Sonko, ndeysaan, Yàlla di ko gën a may ay martaba, Yàlla di teggi lépp lu mu leen tegoon yéen di ko ko teg moom. Ndeysaan, Yàlla la ngeen amoon nokk su néew si cofeel ci suñu borom, da koo jël delloo ko Ousmane Sonko, ndax xam na ne xolam rek moom la koy fay, moo leen gën, moo leen mën. Loolu la Yàlla dogal. Ngeen di ko wax, Yàlla di ko gën a suturaal. Ma ne président boo xam ne heure boo demee taxaw ci sa kilifa dina ñu lay yedd, ndax xam nañu ne traître nga. Ousmane Sonko fu mu dem dañ koy teeru, tatagal ko, teg ko ca kaw. Xool leen Tiwaawan tey, xool leen, xool leen fa mu dem tey, xool leen fa mu dee fa muy njëgën ba mu dem tey, dañ ko tatagal ca kaw. Àll bi yëpp ñëpp génn, mu mel ne laa la wax ndiiraan, ndiiraan, xam ngeen luy ndiiraan, moom lay niroon. Ndeye Khady, bëgguñu nga dellu ginnaaw, bul dellu ginnaaw, engagé ñu nga sóoruñu ñun patriotes yi, ñun màgget yi nga xam ne dañoo bijjaaw ko bijjaaw suuf, ñooy jàkkaarloog yow, ñuus la ba nga dul te dara du ci dikk, ñuus la ba nga dul te dara du ci dikk. Sa yaay nag nee nañu patriote bu mag la, sa frère patriote bu mag la. Bu dee ay patriote yu mag lañu, nañu génn wax bala ñu lay détruire, détruire leen, ndax ñun bëgguñu leen a détruire, ndax seen yoon nekku ci. Ousmane Sonko nee na kenn ku nekk, la responsabilité elle est individuelle, la responsabilité de nos actes elle est individuelle. Kon bëgguñoo tooñ koo xam ne yoonam nekku ci. Te luñ la wax tey sa xolu yaay dina metti, dina tàng, ndax doom dafa jege xolu yaayam. Luñ la wax tey sa xolu frère dina tàng, te ñoom bu dee ay patriote nañu génn dégager seen responsabilité, ndax ñun de ñun bu ñuy laax lépp lañ ciy laaxaale. Ñun amuñu demi mesure, ñun amuñu demi mesure. Ndeye Khady, boo amee fit da ngay dellu si biir Sénégal nga taxaw wax. Gis nga fa nga nekk nag, ñu ne Maroc nga nekk, xaw ma foo nekk. Gis nga Maroc, boo fa nekkee itam dootoo génn, ndax patriote dañoo bari Maroc, dinañ la noq ba nga dul, ndaxte ñun delluwuñu ginnaaw, ragaluñu. Génnal dox ci mbeddu Maroc yi, génnal nga def ko foo mënti nekk ci àdduna rek, génnal nga dox ci mbedd mi nga xool, dootoo ko dolli. Ndegam Macky Sall ak moyen yam ak ay garde corps am ak léppam moo ñemewut a génn dox ci mbedd Maroc yi, moo ñemewut a génn dox ci mbedd France yi, waxuma la ak yow sagaru nit bu toll na yow. Yow loo doon tey patriote yi la. Yow foo loo am tey tey jii ba nit ñi mën laa xool, yow boo jéggiwaat ndox nit du ko naan. Kon yow tey noo mel tey patriote yi la. Fa nga naan maa ngi baalu Adji Sarr, maa ngi koy jégal. Man dégguma ko sax nag, ay extrait dong laa ci dégg. Man duma la seetaan parce que caga duma ko seetaan, te yow caga bu bon nga, ndax say doom ne nga sa jëkkër juru leen, ñi nga jiñ leen Ousmane Sonko, ñi nga jiñ leen kenn. Waaye nag ubbil Barka Ndiaye dëggintaas bi nga yoroon, ubbi ubbi juróom raay fukk dugal yëngal 100 moom nga yoroon de. Moo tax nit ñi doon la jox seen ay millions, moo tax nit ñi doon la jox seen ay millions, ndax xam nañ ne caga nga, passe-temps nga. Ñoo ko wax, ñoo tey delluwuñ ci ginnaaw. Ndeye Khady, jigéen ju toog naan samay doom Ousmane Sonko leen jur di duul, ku amul sa numéro téléphone, ku amul sa numéro téléphone, koo xam ne boo koy woo du la wuyu, boo ko yónnee message du la wuyu, kooku nu muy juree say doom? Moo tey sax nag xoolal, ñun faluñu woon xut bu samaan, faluñu woon imam, président de la République la ñu war a fal. Ndeysaan, député, maire, premier ministre du Sénégal, président de l'Assemblée nationale, panos bu ci des mooy président de la République du Sénégal, le sixième président yox jëli ndam li. Loolu dong moo ñu dese, leneen desewuñu. Ku ñu nar a baare ñu ñuus sa ndey ba guddi sa cokk bàyyi saxal la ko. Ñun delluwuñu ginnaaw. Kon nag yow caga bu mel ne yow, patriote yëpp tey ñoo la jox li. Patriote yi nag ñoo war a bàyyi dem ci émotion. Ndeye Khady, ku abonné woon ci moom, demal nga désabonné ci moom. Ku ko joxoon sa dërëm, bul ko ko joxati. Ku daan jënd ci moom, arrêté ba yoratul cottu xoonam, dara yoratu ko, dafa daanu ndax Yàlla da koo toroxal. Toroxagoo nag, gisagoo dara. Ñi ngi lay xaar yaag ay sa caga bi nga xam ne dafa ëmb 5 ans, doom ji ne du judd. Ñi ngi toog di leen xaar.
Yéen ak Madiambal Diagne ak waa Kër Diomaye yi leen jël indi leen pour ngeen détruire Ousmane Sonko, lu Macky Sall mënul, mënu leen ko. Yéen seen caapa maam, heure bu ngeen yeewoo, heure bu ngeen noyoo, seen cokku bàyyi la ñuy buddi di leen ko saxal pour ngeen bañ a noyyi. Ñëw leen attaqué ñu, ngeen xool ñun patriote duñ leen.
Naby Vision.
Patriote yi, kuñ fi dégg rek ñoo tax ñu dégg leen, ñoom ñoo tax ñoo koy relayer, di defi plateau, di defi live, di def lu ne pour rek ñu dégg ay Ndeye Khady Ndiaye ak ay waxe Adji Sarr. Yéen ngeen foog ne wax jooju dafa amati benn importance. Dakar dina saf ñaari yoon. Yéen nga foog ne Ndeye Khady Ndiaye mii war mën naa yëngal fi lu toll ni tarfatal ay ni ci li fi amoon. Mais soyez un peu intelligent. Yéen a ko war a zappé, war koo bañ a faale. Waaye fii ak yéen a ngi koy defee di plateau, di def ay live, ku nekk di wax di, mais day am buzz. Mais bu ko kenn faalewutoon, kenn faalewu ko, kenn waxu ci waxam, kenn du am benn buzz. Te fi ne yéen a koy may buzz. Ku ñàkk fayda la rek, koo xam ne nii bëgg na xaalis te bëggut a liggéey, mu yaakaar ne nag daf foofu da war a jàpp foofu pendant 5 ans ñu koy tibbal ay xaalis di ko ko jox. Loolu la bëggoon. Fu ñu ne nii ñoxor njaay ñu jël ay millions yu bari jox ko. Fi mu nekk nii nag dafa am ab dil bu mu tëgg ak ñeneen, mu bëgg mu yaakaar ne mën naa raviver loolu, indiwaat loolu, mu dekkiwaat ay waxi Adji Sarr. Mais lu ñàkk fayda loolu dafa mën a prospérer. Affaire yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne nii c'était fait de toutes pièces, Macky Sall tëggoon ko fi, réussir ko. Ay nit ñii dañoo ñàkk fayda sa ñàkkam xel. Yéen bu ngeen di tëgg, xam nga ne lii dafa échec, ngeen bëgg échec lu échec loolu ngeen bëgg mu réussiraat, naan da koy yëkkatiwaat ay Ndeye Khady Ndiaye. Man moo gisee kuy def ab live naan ay Ndeye Khady Ndiaye ki Adji Sarr, man ça m'énerve. Te yéen a koy yéen a leen di may doole. Bu ngeen ko faalewutoon, toppatoowu leen ko, live wu leen ko, defu leen ko dara, kenn du ko dégg. Wax yu ñàkk fayda yooyu ñu fi bëgg a yëkkatiwaat, on s'en fout. Ay waxi Adji Sarr yooyu dafa mën a prospérer, c'est du n'importe quoi. Yéen li kii nga xam ne ki leen ëppoon doole téeméer yoon tëgg ko mu échec ba daanu ca géej ga, ngeen ñëwaat ñu ñàkk fayda bay bëgg a dee. Mun leen a tëgg leneen. Ginnaaw da ngeen a bëgg ay complot ay yu ma xam, tëgg leen leneen lu am maana, wala amu leen am xel ba war a mën a xalaat leneen tëgg ko. Ñàkk ngeen fayda nag. Yéen ngeen fa ne lii di ngeen ci am dara. Yéen toog leen rek di ay complot yu ma xamul. Yéen élection bu njëkk a am da ngeen xam ne seen yoon nekku ci. Li tax Diomaye ñemewut a dem ci élection locale yi du ko tëgg, xam na li tax. Xam naa ne bés bu ko tëggee, fi mu ne ñu ngi ko koy wan sax à travers fi muy dem, fépp fu mu dem fiasco lay doon. Kenn ay boy yu tuuti nga fay gis, kenn du taxaw di ko accueillir, kenn ñu jël wala ñu fay ay ni indi leen jox leen ay pancarte ñu ay quelques personnes. Mais c'est regrettable pour un président vraiment. Léegi nag ngeen bëgg non, yéen ñi def ay live di waxi waxi ay Ndeye Khady Ndiaye, ku ñàkk fayda kooku di dédiir boppam, xam nga ne kooku du nit. Bàyyi leen di def ay live di ko tudd, amul buzz te du ko am, te wax ji mënu ci cee am 100 francs. Xanaa ña ko waxloo, xanaa ñoo ñooy tibb xaalis di ko jox. Ñàkk fayda la def ci boppam, te yow ñàkk fayda te amuñu xel quoi pour mën a xalaat leneen teg ko sax loo xam ne ni dina dem. Mais yéen lu ñàkk fayda lu échec lii ngeen naan da ngeen koy jëlaat di ko indiwaat sur la table.
Asalaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàcce. Xale yéen a bëgg président Ousmane Sonko, yéen moom daw leen, daayu leen. Origine yi laa wax de, ñi nga xamante ni dañu bëgg président Ousmane Sonko ba patriotisme nekk seen deret, loolu ñooñu laa wax. Waaye waxuma pat foo yi, pat foo yi nga xam dañuy ñëw ñam dem ak di ñëw di xool pour dem, waxuma ñooñu. Yéen jeunesse bi nga xam ne yéen a bëgg président Ousmane Sonko, takku rek na takku naanaa, daw leen, daayu leen, yéen a ngi toog rek topp président Ousmane Sonko. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla may ndam ci sunu leader bii. Yal na dund ba nu yóbbu ko biir palais ci barke yonent bi. Yàlla fal ko cat, dàqal ko seytaan, musal ko ci musiba ak balaa ak pexe noonu.
Naby Vision.
Waaw, Yàlla bu noonu kekku ci moom, te noonu du kekku mukk ci moom, parce que tànk bi mu teg dëgg la, dëgg la Yàlla bëgg te mi ngi ci.